Mënuma sax gis seen commentaire. Est-ce que ñu commencé wala est-ce que ñu xaar? Ibrahima Khalil, loo wax? On commence. Abdourahmane Sow, d'accord, donc ça marche. Merci beaucoup. Waaw, merci beaucoup, merci Mariam Silla. Bon, nuyu naa leen, maa ngi ci jàmm. Mohamed Mboup, maa ngi ci jàmm, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jéggalu. Ah, normalement nit moom loo def ba mu jig la, waroo koo bàyyi. Te nit soo déggee ngay bàyyi dara, da ngay bàyyi lu bon. Te communication bi, interaction bi sur les réseaux sociaux, c'est quelque chose de bon, de positif, parce que lu ñuy jegele la, loo xam ne day tax ñu gën a miinante, mais day tax ñu gën a xamante, day tax aussi ñu gën a proche. Donc waruñu ko bàyyi ala kulli aal, quel que soit poste de responsabilité, liggéey bu ñu war a mun a am ak xat-xat ak jàpp, du tere dañ ko ci boole, parce que nag moo tax ñu am connexion boobu, moo tax ñu xamante ñu bari ci ñun, moo tax itam ñu gën a link. Kon nag loolu, soo déggee ñenn ñi nga xam ni seen xol neexul, ñu naan la dem leen ngeen liggéey, fal nañ leen, li ñuy wax moo leen neexul rek. Waaye li ñuy wax bu leen neexoon du ñu wax loolu, parce que xam nañ ni li ñuy wax ci réseaux sociaux yi mënul tere dara ci sunu liggéey. Mais nag c'est juste pour dire que dorénavant on va reprendre ces communications là, parce que nag des fois nga jàpp ne du caagin da nga koy xeeb wala du am solo, mais danga naan rek naa ko tàyyi parce que maa ngi def lu ëpp solo lii. Mais nag lii dara gënu ko ëpp solo, parce que toujours rek àdduna day dox, mbir yi diñu rappeler ne ñun dañoo war a gën a góorgóorlu. Waxtaan bi nag, su ngeen déggee sànq ma ne porte biir nekk la, dama bëgg ñun képp kuy patriote, ñun képp koo xamante ne rek yaa ngi gis sa bopp ci gouvernement Bassirou Diomaye Faye bii, président de la République, di ko gis sa bopp ci projet bii nga xamante ne moom la ñu bokk, muy horizon 2050, waxtaan bi yow la concerné. Ñun dañu war a gën a góorgóorlu, dañu war a gën a góorgóorlu, dañu war a gën a góorgóorlu ci sunu taxawaay, dañu war a gën a góorgóorlu ci sunu toogaay, parce que ñun li ñu bëgg dafa yombul. Jub, jubal, jubbanti, loolu lañ bëgg. Te loolu dama leen di fàttali, mbokk yi, barki démb ñi ko bañoon, ñi bañoon jub, jubal, jubbanti, ñu ngi ci sunu biir ba tey. Te tey la ñu gën a nag nekk ci détermination que démb, ndax démb sax bañ leen fi bëggee jëlee, dañoo soofantaloon ñi leen fi bëggoon jëlee. Mais tey atu Yàlla am na toog muy dox bi, ñu xam ni ñoom mënuñu liggéey, ñoom mënuñu xëy suba, ñoom mënuñu tëdd ba heure yi, mënuñu yor bët yi ñu yor nii, coono bi ñu sonn, ñoom mënuñu ko dékku. Donc tey la ñu gën a déterminé wu jóg taxaw pour que projet boobu ñu amoon pour defar Sénégal ñu bañ koo réussir. Kon ñun tey la ñu war a gën a takku, tey la ñu war a gën a farlu, tey la ñu war a gën a góorgóorlu ci suñu bopp, góorgóorlu xoolaat suñu toogaay, góorgóorlu xoolaat suñu doxalin, góorgóorlu xoolaat suñu ay diggante. Mbir mi am nag tey, ñëpp di ci àddu, moo tax ma def taal sama live bi, muy li ñuy wax laa mën a wax propos Azoura Fall. Amaana dëgg la, amaana vidéo bu yàgg la, man duma débat ci loolu parce que awma ci lu ma wóor. Li ma mën a wax mooy di gën a féliciter patriotes yi, parce que féliciter leen mooy ñun xam nañ ni même suñu bëggantee, même suñu àndee, même suñu bokkee boor, bu ñu waree waxante dëgg, dañuy waxante dëgg. Te ñun ñëpp mànkoo nañu ne saaga baaxul. Ñun ñëpp mànkoo nañu ni nit koo xamante ne dangaa nekk ci wetu njiit, dafa am yoo xam da nga koy war a muytu, dafa am yoo xam da nga ko war a daw. D'accord nañu ko, ñun ñëpp d'accord nañu. Te may féliciter grandeur d'esprit boobu ñu am, ndax bu ñu neexoon nag ñu far, ndaxte ñun dafa am lu ñu boole. Bu ñu neexoon nag ñu sot, ndax ñun li ñu boole dafa fort. Te biñ koy dund tey, ñi nga xam ne ñoo taxaw du ñu jox ay leçons de morale, ñooñu ña nga woon taxaw fee duñu seetaan, dañuy dóor. Mais su ngeen gisee ma ne damay saluer taxawaay bi, parce que ay nit bu ñuy ànd dañuy ànd ci dëgg. Nit boo bokkee ak moom sax, bu juumee da nga ko war a jubbanti, waaye boo ko jubbantee ba pare, du tax nga wàcc ko, du tax nga sànni ko, du tax nga jalax ko ci biti, déedéet. Da nga koy téye, jàppale ko, gunge ko. Parce que nag Azoura Fall, ak lu waay mën a wax ci comportement wam, lu bare ça laisse à désirer, war na mën a góorgóorlu. Ñëpp xam nañ ni kenn la ci jàmbaaru projet bi, Kenn la ci engagement te li muy dund tey nii, c'est pas pour lui chercher des excuses de déedéet, parce que nit ku nekk li nga def, tu es responsable de tes actes. Mais tey ñii taxaw tey di ko ŋàññi, di ko joxoñ baaraam, mais ñooñu démb bi ñu koy jàpp moom Azoura Fall, di ko torturer, di ko jàpp, di ko def ay retour de parquet plus de 17 fois, di ko jàpp, di ko yóbbu Rëbës gii ba mu ñàkk ci santeem, ba mu ñàkk ci sax ndiggam, ba bu muy génn békki la génnee, ñooñu fan lañ nekkoon? Ñooñu fan lañ nekkoon? Mbokk yi, nañu gën a defaraat suñu diggante, nañu gën a dëgëraat suñu ànd. Bu kenn ci ñun juumee, nañ ko ni juum nga. Bu kenn ci ñun wàccee yoon, nañ ko tegaat ci yoon bi. Mais buñ ko sànni mukk ci àdduna, buñ ko sànni mukk ci àdduna, bu ñu nangu loolu, bu ñu nangu ku ñu jox ay complexe naan nu non, yéen a waxoon lii, yéen a gënoon ni. Dama ni ñooñu di ñu wax yéen a waxoon lii ak yéen a doxalee woon nii, bu seen ay pexe antu woon, kon tey duñ toog fii bay doxal réew mi ni ñu koy doxalee. Saaga, kenn ci ñun bëgg ko, kenn ci ñu rafetlu ko, parce que kenn ku nekk bu ñu la saaga sa xol day naqari. Wante dama ni, est-ce que tey kaddu yi ñuy wax ni dañu ne Azoura Fall moo ko wax, ki mu ko wax dafa gën le premier ministre Ousmane Sonko? Ki ñu ko wax dafa ma gën man mii di jigéen toog nekk ci néegu sëy, yor samay doom. Pourtant ñii di naa fekk taxaw tey di condamner propos Azoura Fall, ñu ngi taxaw di gis fii ci réseaux sociaux yi ay nit ñuy taal seen live suba ba ngoon di saaga Maimouna Bousso. Mës nañ ci def benn post? Mës nañ ci def sa benn virgule d'écrit? Defuñu ko. Dañuy romb, bu ñu mënee aimer, aimer, bu ñu mënee partager, partager, bu ñu mënee reetaan, reetaan. Parce que en réalité du mbiru opposition, mbiru haine la, mbiru adversité, mbiru jalousie. Ñii tey taxaw naan dañuy condamner saaga yi ñi saaga Macky Sall, man de rafetlu ma ko, parce que du ma saaga. Am naa ay argument te dama bëgg man su may défendre samay opinion, ma koy def ci argument, di ko def ci discipline, du ma ko def ci saaga. Mais dama ni ñoom fan lañ nekk? Bis bu Yàlla sàkk ñu gis fii ay nit ñu toog di ëwwi suturay président de la République ak bu premier ministre. Est-ce que mës nañ cee wax dara? Est-ce que mës nañ condamner benn propos? Ay site internet sax dañuy toog, ay nit toog ci di wax lu leen neex. Saaga du dagg kese, dagg sa yaay wala sa papa wala sa bàjjen, loolu kese du saaga de. Ban saaga moo gën a ñaaw ngay sosal nit? Ban saaga moo gën a ñaaw ngay waxal nit lu bon, di ko waxal lu ñaaw, di ko sosal, di ko tuumaal, di ko waxal loo xamante ne ay njabootam buñ ko gisee ëllëg du leen neex, ndeyam ak baayam buñ ko gisee ëllëg du leen neex? Lan moo gën a ñaaw loolu? Mais saaga weesuwul tuumaal gor, saaga weesuwul tuumaal gor. Te la majorité des gens ici qui s'insurgent la wax, à part ñi nga xam ne dañuy waxal, dañuy wax te Yàlla tax, seen aq lay taala, la majorité dama ni ay naafeq lañu, ay fumiste lañu, ay seytaane rambaaj lañu. Dañuy toog di déglu, di toog di seetaan, di toog di observer, ils gardent le silence. Ñun daal mën nañ ñu saaga, ñun mën nañ ñu calomnier, mën nañ ñu diffamer du matin au soir. Ñi di ko def, ñenn ñi nekk ñu ngi Europe, d'accord, mais ça vous empêche pas de le condamner, ça vous empêche pas de le condamner. Su fekkonte ne li ngeen di wax dëgg la ci yéen, mun ngeen post rek ngeen di def suba ba ngoon. Yéen daal mun ngeen nekk ci réseaux sociaux yi di def ay post, mais ñun heure bu ñu génnee ngeen nañu dem leen ngeen liggéey. Ñun liggéey bi ñuy liggéey du ñu teree wax, ndax gis nga, dama leen di wax dara: dëkk bi da ngeen jàpp ne danoo wax ba jël ko, dañ leen wax ba liggéey ko. Xëy na nag loolu mooy seen problème, moo tax ngeen jàpp ne puisque ñii dañoo nar a liggéey dëkk bi lu kenn mësta liggéey fii ci àdduna di l'histoire politique, kaay leen ñu jëm leen décrédibiliser, kaay leen ñu dugal leen ci ay wax yu sew, ay wax yu am solo, ay wax yu amul fule wax. Xam nga foofu nag lay ñëwee ci yéen, yéen patriotes yi. Nit da ngay wax sa wax, romb sànni, jàll ci l'essentiel. Bu mbir amee, dëgg la, ñépp dañ ciy wax, ku nekk indi ci sa xalaat. Loolu c'est notre démocratie, mooy sunu vitalité bi ñu àndal. Mais buñ ko waxee, nañ ci jàll dem ci leneen, nañu delluwaat ci li ñu nekkoon, nañu delluwaat ci sunu projet. Bu ñu accepter ñu ñuy divertir, parce que ñoom lii rek la ñu am, ñoom lii rek la ñu am. Tey yeewu nañu bëgg a langaamu ci saaga. Ñu topp ngoon ñu ne autosaisir, procureur autosaisir na, amatuñu lu ñu wax. Ñu wëlbatiku naan non, defu leen ko parce que léegi lii lan la ñu amati lu ñuy wax. Xale bu góor boobu ñu tëj, nga xam duma jaar ci turam, xaw ma da doon ñaw ba mu jege ñaw làmmiñam, ñaw na ñaw a ñaw ba ñaw làmmiñam, di wër ci plateau yi di wax lu ko neex, di tuumaal ay nit, kenn xamul lu muy nduróol.
Mais kooku, yéen ñi tey di wax nii, mais yéen doon taxaw barki dem naan nañ ko libéré. Kooku li mu wax, lan moo ko gën a doon saaga? Dama ni képp ku wax libéré boroom ñawkatu làmmiñ boobu ak tëjal Azoura Fall, naa fekk nga. C'est ça la vérité. Yéen daal da ngeen di def nii. Ñun daal, bu dee ñun la, ngeen ne warul am kumba am ndey, warul am kumba amul ndey. Mais quand c'est vous, bu leen neexee ngeen def géométrie variable. Yéen da ngeen di décider kan ngeen di supporter. Ki ngeen di supporter daal na nekk contre ñun nag, na nekk contre le premier ministre Ousmane Sonko, na nekk contre notre régime. Bu ñu contrer rek baax na. À partir du moment où mu contre ñu rek, c'est bon pour vous. Vous achetez, da ngeen di consommer, da ngeen koy cautionner. Dama ni nañu gën a góorgóorlu, nañu gën a góorgóorlu, ñu xam ne ñun suñu diggante li ñu lié ëpp na yii nii. Te kenn su ñun ku nekk na xool ne démb xale yi ñu jàppoon tëj leen kaso, ku nekk lu ne dal na leen, lu ne dal na leen. Dama ni en prison, façon traumatisme bu nekk dal na leen. Des gens ont été torturés, des gens ont été traumatisés. Ay nit ñu ngi génn di dox ci biir nit ñi, mais kenn xamul lan la ñuy dund. Azoura Fall dafa war a bàyyi saaga, dafa war a génne saaga ci làmmiñam, parce que dafa nekk ci wetu premier ministre, dafa nekk ci wetu ki nga xamante ne moom bu deful sax ñu wax ko. Ku yeewu bëgg siiw moom ngay tudd. Kon nag ku nekk ci wetu kilifa da ngay moytu di am yenn taxawaay, ndaxte yow moomatuloo sa bopp, ndax kilif gi nga jege moo tax. Naam sax xëy na dëkkoog moom de, mais le seul fait que nit ñi gis la ci wetam, dinañu fexe ba buñ ko mënta jot, yow la ñuy jéem a jot pour egsi ci moom. Kon kenn ku nekk ci ñun na defaraat toogaayam, kenn ku nekk ci ñun na defaraat taxawaayam ci penc mi, na xam ni dëgg la kenn joxu ko poste de responsabilité, dëgg la amul benn ndombal tànk ci état bi nii ci réew mi ba kenn mën koo wax quoi que ce soit, mais figure la, figure la, patriote la. Nii dañ koy jàpp kay, buñ koy boole ci sunu njaboot, dañ koy boole ci ñun, ndaxte tey buñ ko laalee laal nañ ñu. Waaye Kébé Kumor Ndiaye, dama lay ñaan, sa frère bu ko bàyyi, sa frère bu ko sànni, sa frère même su fekkente ne il a fait des erreurs, nañ ko tegaat ci yoon, nañ ko tegaat ci yoon. Mais il ne faut jamais jeter un frère ou une sœur. Ça vraiment, je vous le recommande, parce que fi ñu jëm dafa sore, fi ñu jëm dafa sore. Suñu combat bi commencé gul de, commencé gul. Bu yeboo ngeen góorgóorlu, bu yeboo ngeen gën a suudewu, bu yeboo ñu def li gën a jafe, moo ñu jéem a fexe liggéey cofeel ci suñu diggante, parce que on doit aller loin, parce que dañoo door a tàmbali jubbanti bi, xalaatuñu ko sax tàmbaleegum. Fi ne nii ñu ngi ci jub. Jub nag boo ko waxee mooy da ngay yemale, mooy li président de la République wax: képp kuy saaga dañ lay teg ci yoon, képp ku wàcc yoon, yoon day dal sa kaw. Loolu mooy jub. Ci jub lañ nekk. Jub bi li muy metti metti moo gën a yóbbu jubal bi, ndax jubal bi mooy li nga xamante ne moom la ñuy woo képp ku ñu dénk ndombal tànk, dénk la responsabilité, mooy alal réew mi nga ba ko fa, mooy nga doxal ni nga war a doxalee. Di gën a jafe nag, ba gën a jafe muy troisième phase bi, muy jubbanti, ndaxte looy jubbanti boo moytuwul mu damm ci sa loxo. Te ñun pour ñu egg foofu, on a besoin les uns des autres, on a besoin les uns des autres. Gis nga bu ñu toppee xaw ma kulu naa la, xaw ma ñi ñu rax ba xoolal ku juum ci ñun ñu jël la sànni la. Xoolal balaa ñuy egg dootuñ dese dara ci suñu loxo. C'est pas comme ça qu'on se bat, c'est pas comme ça qu'on se bat. Azoura nañu jàppale, keneen ku dul Azoura ku mel ni moom nañu jàppale. Képp ku nekk ci biir projet bi jàppale ñu, jàppale le président de la République, jàppale projet bi nga tegu ci yoon, jàppale projet bi lépp. Bu la nit tooñoon sax, nga xam ni yow bu doon yow la doo ko nangu, mais xoolal def ko don de soi, def ko sacrifice, nga xam ni du yow kese yaa moom sa bopp, tu appartiens à une famille. Waaye nag famille bi nañu xam ni famille du lu ko bon rek nga génne ci famille bi sànni ci biti. Bu yàggee kenn du des ci biir kër gi, bu yàggee kenn du des ci biir kër gi. Loolu nañ ko bañ, nañu ko bañ. Bu ñu nangu ku ñu jox ay complexe, bu ñu nangu ku ñu jox ay complexe. Nañuy waxante dëgg bu ñu ko waree wax. Bu dëgg yi jeexee ñu joxante waat loxo.
Ñu bëggante, ñu ànd, ñu suudewu, ñu xam ni fi ñu jëm, on a besoin de tout le monde, on a besoin de tout le monde. Bu kenn nangu ci ñun ñu ñuy wàññi, ndaxte amul kenn ku parfait. Tey man mën naa juum. Bu ma juumee, ne ma ñëpp teg ci yoon, jubbanti ma, wax ma li nga def ci yoon, wax ma lii ak lii. Buñ ci jàllee, nañu jàll ci leneen. Bu keneen ñëwee di ma song, nu ñun ñëpp nañu wëlbati ko songu kooku. Ku dugg ci sunu xeex, nañu wàcc sunu xeex sunu biir, dem xeex ak yow. Waaw, loolu mooy dëgg, parce qu'on est une famille, on a un projet à défendre. Amul, amul, amul leneen, parce que loolu sax, loolu la ñu diine ak Yàlla sant. Gis nga, sunu biir, bu ñu waree waxante, nañ waxante, mais bu ñu kenn raxee, nañu wëlbatiku ñun ñëpp dellu ci kaw kooku. Parce que gis nga, ñooñu dañu rax. Lu ñu bëgg, xam nga mooy lan? Bis bu Yàlla sàkk ñu bàyyi kenn ci ñun, bis bu Yàlla sàkk ñu génnee kenn ci ñun, chaque jour ñu wàcc kenn. Loolu pour lan ñu koy nangu? Loolu pour lan ñu koy nangu? Bu ñu nangu loolu, bu ñu nangu loolu. Kenn su ñun ku nekk na xam ni ñun kenn matul ci ñun. Dégg nga, am na ñoo xamante ne peut-être ñu ngi suñu biir nii, mais xëy na ñu ngi dund traumatisme yoo xamante ne ba tey jii suivi psychologique lañ laaj, suivi psychologique lañ laaj. La plupart des gens laa wax, dont Azoura ak keneen, li ñuy dund lii, c'est à cause de Macky Sall ak régime am ak torture yu ñu leen teg, la plupart d'entre eux. Maintenant, bu ñu bëggee nekk fii, ñun bu ñuy xeex di xeex suñu biir, suñu biir, ku juum duñ la baal dara, on t'attaque. On doit le dénoncer. Dénoncer, c'est normal, suñu rôle la, nañ dénoncer. Mais dama ni bu ñu dénoncer ba pare, nañu jàll. Bu ñu dénoncer ba pare, nañu ñëwaat ci l'essentiel. Bu ñu accepter toog 2 jours wala 3 jours amee suñu mbokk ñun, buñ ko nangu, bu ñu ko nangu. Ndax gis nga, ñoom piège bi dafa daan wàcc seen kaw, parce que ñoom ñooy taxaw fii ne dëkk bi amul justice, ñoom ñooy taxaw fii ne dëkk bi nii lay doxee, nee lay doxee. En même pas 24 heures, en même pas 24 heures, situation day am, ñuy yëg ne kilifa yi wala autorités yi yëg, réagir nañ. Mais loolu sax neexu leen, loolu neexu leen, parce que ñoom en réalité lu ñu langaamu la ñuy wut. Li ñu bëgg mooy langaamu ci benn situation pour exister. Waxuñu ko pour solution am de, déedéet, dañ koy wax pour langaamu ci. Gis nga, même ñi ñuy yuuxu naan la libéré diw, libéré diw, safu leen, yemu leen sax seen catu làmmiñ, ndax gisagu leen fi kenn ci ñoom ku fi génn manifester pour la libération d'un tel wala d'un tel. Xalaatuñu ko, xalaatuñu ko, seen yoon nekkul ci loolu. Dañ fiy wax noonu.